Joni fane te weta.
A nangul nangul yow Seex Ndigal Seen, a nangul nangul yow Seex Ndigal Seen.
أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان، فلتنفع الجميع بالأمان.
Ku mel ni yow nag, ñu gis ni nga koy màggale, ànd ak sëñ Ismaïla, ànd ak njaboot gi, donte bu doon ñaari baat, ñu xam ne lii sëñ Cheikh da ko ñu jox ci bis bi nga xam ne mooy bis sa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom la Yàlla woy ci woy naka laa la ko xam ne woy ko dara lu may ci jikko, te it ku rafet jikko rek mooy sang. Kon nag seen ñu ngi lay ziyaara, di la balwaq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko teewee déwén.
في ولادي وخيرها وجدت بالمعراج، ملكتني بكونك الكريما ما كان لي تفسير وتكريما.
Yàlla ci Yàlla yóbbu.
Iyo kay, Sëñ Aliou fa nene wax dëgg ka fi ka betaxama lool sax, te taxum lay fat um yoonin me bo seede in, yaam kam moof bo feede faak ta xooyaam a layaam cawrinum kene ndefna a Ndiarème Faye Sek fa nene, o xene o cajang no maak o, foogaam ee andiim professeur o lycée, o kiin o maak o na cangin no toubab, ndaa wax dëgg a reefani ba refat jawrin fa maak no ɗatale den fa Modou Ndiaye fa nana fa caac um fa nene. Wax dëgg and na depuis Sëñ Aliou a moofna moofa kene moofna bo ndiik, o woto sax a soxla'angaan no xene teel a cooxan o ten te ñaaƴ te yite i cawrin kene te yoonitna fop maagum fog faap fo kelfa mayu daal. Wax dëgg te layaam it o gamota maana sirnoxa a Ndiarème, i yango yang yang ɗeetan ndefa Ndiarème daal leya ka mose a leya i mbug kene atanga i njaw a ñalit atan fo ten mama. Mi moom foogum sax ee ka jeg na te fooyo yit ka tiya muja ref salade fa a cek fo tikoorik fo kees kanit kene fo daal tuwaar fakal soom lay. Wax dëgg Yàlla kene itam xumtu ke num mana rek kam atkan bo mene wo fane ando naye wo saq fop o ci'anaamo ten o wod fo o xuuɗ fo mbolo nana yoqwa fo yit ne xendan taxamoona bo cooɗaam xendana sereer we te xenit ne rek ba xendan gawle, yaam wax dëgg Yàlla oxey ligeyan gawle koy ka and na kawe a njam ra te rokna gawle bo ndiik ka cidratayo rew sadaxidit a ndimle o ten daal fop ka xena taxin daal bar fakala moom. Wax dëgg sant an mi lool moom, jege daal dara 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 koy ma and naye kiina faran kanima bo xeef no ten pod nem te refna lay lay ke o mbiñ o kiina xeeftu tig ñaaƴ kiran fi kiran to yit njaboot nene te adwana képp oxu refna te ke te bugna xaƴ ke te fañitna a woora xame xan ke bugoona i. To yit daara fana yit dimle ano bo xa laxasa yaqaama to yit ka njanga Alxuraan fiisan am den jaka yit no dolala jega maaga to kam fooge kene a tong no jamano to kene koy a jeganga a Ngawlem. Wax dëgg Serigne Ismaila xendana Ngawlem koy. Waaw, sant an mi lool, um bugo ñaananin ñaanan mboolo nene a paax, doole um a yoku bo ku ta bugna liggéey rek te waagin. Jërëjëf Diouf. A laya nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Di ko seere itam xam na ma. Cant gi maa ngi koy njëkk ci moom.
Mu ne cant gi mu ngi koy njëkk ci man mii.
Xam yaay seen jawriñ.
Nee na man mi nga xam ne maay seen jawriñ.
Loo ko yéene it def naa ko ci yow, def ko lépp rek loo bëgg ci moom incha Allah mën nga.
Jërëjëf.
Ko defal.
Est-ce que
dañuy yokkaat rek.
Est-ce que
mën na la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waay Serigne Cheikh Ndigal.